Dañoo bëggoon tànn benn tomb boo xam ni mooy soxna soosu faatu barki démb cib néeg. Loolu nag dañuy mayaat ñu duggaat Assane ci biir kër yi, ndax doon nañu waxtaan fan ci diggante goro yu yi ci ne ci kër gi ak goro bi sëy si. Ñu mën a gis soxna su faatu ci biir néegam ay fan wala bokk ay waxtu te kenn xamul ni faatu na. Lu ko waral mooy goro bi ci biir jéemul lu ñutu néeg bi ka fi nekkoon lu tax boobu ba léegi mu ni nemm, ndax daa génnam, ndax mi ngi fi, ndeke boobu faatu na ci biir néegam. Dinañ ci rax beneen tomb boo xam ne ginnaaw bi ñu ci paree Baye Assane dina ko souligner, muy ñu def màndaxe sëyu kaw ga ak sëyum taax, diggante jigéenu kaw ak jigéenu taax, luy seen différence ci wàllum sëy. Loolu daal bëgg nañ ci waxtaan ak Serigne Mbacke incha allah.
Waaw.
Waaye ñu njëkkee rek ci ni ñu war a nekkee ci kër gi.
Ni ñu war a nekkee ci kër gi.
Waaw, muy goro yi.
Goro yi, waaw.
Ndax li ma la tegal léegi dafay am te jàpp naa ne bu waxtaan doo am bi ngay faral di santaane.
Waaw.
Kon lii du am.
Dëgg la, andi nga waxtaan wu am solo boo xam ne sax waxtaanu ay bis gi la. Bari na yoo xamante ne ñu baree baree bari li ñuy wax ne kaa nañ ci, wax nañ ci lu bari. Bari na itam ay version yuñ ci wax, ndax dafa am soxna soo xam ne Yàlla daa dugal mu génn àdduna ci biir néeg ba mu fanaan. Xibaar bi ma ci mujj a dégg te boroom këram wax ko ak bàyyi boroom këram, mooy xëy na dafa yendu ba ngoon jot. Ba ca ngoon ñu door a xam ne génn na àdduna. Donte ñi ko njëkkoon a wax, wax nañ ñaan def na fa 2 fan, ñi naan def na fa 3 fan mook doom ja. Xam nga ñun ni ñuy joxee xibaar rek. Man àjjuma ci guddi bi ma ciy jot te fekk ma toog ci benn barab, am na sax nuñ ci waxee woon, waaye booba ndekete liñ doon jot jotut. Maanaam booba commenté ci teeloon na. Fata bayanoo moo waroon a jiitu, war ci war koo gëstu ba noppi. Di jaale bu baax boroom këram ak ay mbokkam ak ñi ñuy seetaan ñëpp. Léeg-léeg yu mel nii boo ci waxee du jëmmi kooku ngay waxal wala ngay yedd ak ñam nekkaloon, waaye da nga ciy wax parce que société bi mooy laaj ñu wax ci. Mooy li nga wax léegi. Sëy moom kër la ñuy wax kër. Boo seetloo nit buy sakk soxna sax dañuy wax ne diw samp na kër. Yaa ngi koy dégg naan samp na kër lay wax. Jëkkër buñ koy woo borom kër lañ koy wooyee, ndax am nga borom kër. C'est-à-dire kon kër, baatu kër da cee feeñ. Am nga borom kër. Waaw, am nga soxna. Soxna moom leneen la. Baat boobu mënoon nañ cee ñëw ci lu yaatoo yaatu. Waaye ci biir kër gi dafa soxla soay bu ñi koy dëkkee nekkin woowu ñu waxtaane ko.
Waaw.
Ñun ci suñu aada li ñu amoon mooy bu nit ki di am soxna léeg-léeg mu fekk mu nekk kër baayam, comme li dal mbokk mi. Am ñeneen ñu bari ñum dal ci ñun. Léeg-léeg mu nekk fa moom, baayam, yaayam ak mbokkam. Mooy magam, rakkam, ay fereeram, aw góor aku jigéen. Jigéen ña sëyi ak ña sëyeegut ak ña sëyi ba ñëw. Ak yeneen wujj ya fa nekk ñi leen di wooyee wujji peccar go. Léeg-léeg nga dem ci kër goo xamante ne jàmm fay nekk ju ne boyyu, waaye amu ci genn goo ciy dem fekk jàmm ja sax dàkk. Léeg-léeg ñu xëy suba ami ngun-ngun. Léeg-léeg ñaar ñi lay doon. Bu tayee ñaar ñi neexoo, ñeneen ñaar ñi. Bu tayee non, man sama son baax na ci son bu la woon bi muy wax. Waaw.
Léegi ñëw na.
Waaw, man xaaral ma xool sama bos.
Yaa ngi baax.
Dégg nga.
Waaw, kon Waaw.
yaa ngi may dégg. Kon maa ngi baax.
Kon kana
Yow.
Kon man est-ce que ndax man.
Waaw, xaaral.
Xool leen ko ba mu baax ñu dem.
Maa ngi baax, waaw.
Waaye yéen lu tax du ngeen di wax naan tàppate leen, yëkkati leen kii, abonné leen.
Tàppate YouTube am na tàpp.
Ci demal ci man la de.
Lu ma ci xam.
Sama micro da daan leer loolu lu tax loolu demal. Fallou am na lu ma la yónnee waale, demal Fallou demal.
Waaw, tàppate leen kon.
Waaw. Léegi sooy bu lu mel noonu ci kër yi, kër gi du doon kër goo xamante ne dañuy juboo bis bu set rek. Wala ñu dëngoo dëngoogu sax dàkk, day am ay réeroo. Baye Assane, waaye daa jara waxtaane nag. Ndax léeg-léeg mbirum goro du lu bees. Xam naa li gën a wàññi problème yi léegi mooy goro yu bari dëkkatuñoo ak seeni goro. Mooy goro bi sëy si fekk seetut ab goro. Léeg-léeg ci ñun ci suñ bopp ni ñuy takkee soxna mën naa tax bu ñëwee seen digganteeg seen waajur du mel ni mu war a mel. Am na ay benn benn yoo xam ne boo demee diggante goro bi ak ki mu fekk si benn la ñu doon, maanaam yaay la koy wax sax, bañ na ko bu koy woo yaay la koy wooyee. Léeg-léeg nag jigéen ji sonn lool te goro bi du gis li muy def. Ndax day jàpp ne li muy sonne alalu doomam la. Alalu doomam la jum moom ñu ko ciy mosal, kon moom du sant du gërëm.
Waaw.
Léeg-léeg it goro bu jigéen bi jëkkëram moo matlewut, yaayam da am lu mu koy mottalil. Li ko yaayam di mottalil day tax yaay ji day jàpp ne moo yilif jabar ji, yilif doom ji. Bu dee jabar ju yaru la, day suturaal borom këram ba du ko weer, du xëccu, du wane ne man lañu war a defal, du wane ne maa war a féete fi ma war a féete. Bu ko defee problème yi day daal di wàññeeku. Waaye lu ci mën di xew biir kër yi moom, Li ci nekk ci ay jafe-jafe ci boo demee ci kër yi Assane di waxtaane fan yëpp ci yor-yor bi. Boo demee ci kër yooyee ca dëkk yooyu, da nga fekk ñoo xamante ni mën nañoo jàkkaarloo ay buntu néeg, wala ñu taqaloo ko, wala ñu bokk benn werandaay, daaw ba ren tuddante wuñ. Daaw ca koor ga la ñu gëjoon a tuddante ba ci kooru ren.
Est-ce que
Seeni doom bokk nekk ci ëtt bi, léeg-léeg xale yi jote, kii dóor doomi moroomam, léeg-léeg kii bëgg a saaga moroomam, doomam lay saaga ngir woon ko ne ko nangam. Bu waxee ñu ne xale bi laa doon jubbanti mu wax ci. Léegi bokkub ëtt lañ war a commencé jàngataat.
Bokk ëtt.
Waaw, bokk ëtt bi li ci nekk ci ay jafe-jafe. Assane mën naa nekk mook soxnaam kese ci kër, seen problème di yem ci ñoom ñaar. Léeg-léeg am koo xam ne moo soxnaam amuñu benn problème, waaye soxna frère am bi moom lay amal problème. Te frère bi yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay wala yéen a bokk baay, ba ngeen di ndaw ba nëgë ni respect nga ko mas a jox, mosoo koo mën a xool ci bët, mosulaa mën a xool ci bët, ku ne yéene na moroomam jàmm. Ngeen dund ba am soxna, Yàlla dogal seen soxna yi bokk génn kër, seeni doom màgg jaxase leen. Ndax nit moom sooy bu mënoo wax mukk ne neexoowu maak soxnaam ba pare ne neexoo naa ak moom.
Waaw.
Waaw, maak soxnaam defuñu nenn, duñu wax. Maak soxnaam dañoo xuloo, maak soxnaam waxante ne ñàngam, waaye teewul moom diw sama xarit la ba léegi. Xarit ji am na lu ciy ñuul.
Mënoo xaritoo ak soxnaam.
Maanaam nga noonoo ak soxnaam laa wax. Ba noppi bëgg moom mu nekk sa xarit.
Waaw,
Dafa jafe.
Loolu mënul ne.
Dafa jafe. Léeg-léeg mu nekk ñaar ñu bokk ndey ak baay, waa ji danaan sama diggante diw moom dara xaju ci, ñoo bokk li ñuy bokk. Waaye soxna si ne ci kër gi mel ne sib, mel ne benn sëb ci cin.
Dégg.
Maanaam jaxase, jaxase, jote, doom yi di jote, fëlëxoo bi di am, day mujj yàgg. Xam naa ku ko mënoon, booy takk soxna day ànd ak booy samp kër. Booy takk soxna day ànd ak booy samp kër. Nga xamante ne yaag soxna da ngeen di nekk seen kër. Bu ngeen dajee nekk ak ngan kese ci tabaski gi, boo seetloo man ngeen a nuróole yére, man ngeen a bokk ab néeg, mën naa tëdd sa kaw, man ngeen a bokk di photo, man ngeen a def lépp, parce que da ngeen a nërta yàgg moo tax. Ay ñetti fan la ñeent ñuy tàppante naan kañ nga may gane fi, yow da nga fee war a ñëw, waxal sa doom ji mu ñëw fi. Waaye bi ñu xasee ba bokkub ëtt, léeg-léeg añ bi dong ci la ñuy jotee. Ndax maire bi bu melee ne maire Fall mooy daal di wax ne ko ah yow day doom sa togg moom tubaarkàlla boo aayee ñëpp a ko yàkkamti laaw la cet doom yaa mën a togg. Ña ca des gis ci seen bopp daal di jàpp ne man lay gaaruwaale ndax man su ma aayee nangam ak nangam, kii kon jëkkëram li mu koy jox man sama jëkkër war na maa jox lu toll noonu. Te sa jëkkër dooleem tollut foofu. Nga jàpp ne kii jabaram kon moom la gën a fonk, ci yow la gën a fonk, non daal di tàmbalee am fëllëxoo, daal di tàmbalee am. Loolu nag bu àggee ci tongoo, te nag dafa neexut bu tongoo gi amee, ñun ñëpp ñu jàngi aaya ak xaddis naan tongoo dafa xaraam, waaye réew mi moom dañuy tongoo.
Réew mi
Sénégal dañuy tongoo, tongoo dafay am.
Te loolu
Araam na, yonent bi tere na ko, wax nañ ko, waaye dañ koy def.
Ah, tongoo ak meroo luy seen différence?
Meroo mooy man nga maa mere nii wax ma dara ñu merante. Tongoo nag mooy ñaar ñi ku romb moroomam, kii romb moroomam, duñ nuyoonte, duñ waxante, Sequñu dara, ñu bàyyente parce que dañoo meronte.
sequñu dara.
Moom la yoon saa salaam waxoon ne ku ko def lu man ñetti fan say julli suñ borom du ko xool ba ba ngeen di juboo. Daganut jullit tong moroomum jullitam lu ëpp ñetti fan. Man nga koo tong bu fekkee ay sabab moo ko waral, waaye bu wërta ëpp loolu te juboo amut, te solution amut. Asan mën naa koo mere, mu yëg ne tey jii damaa mer, loolu mer la, Yàllaa ko moo ñaale nit. Nit ni muy ree noonu lay jooyee, ni muy kontaane noonu lay amee lu ko naqari. Léegi nag waaye tongu mooy ma romb ko bañ koo nuyu, wala ngeen ne ci kër gi yéen ñaar ku ne romb moroomam gauche droite. Boo taajee añ bi doo ko woo, wala boo koy woo ñëw leen añ gi ci nga koy boole. Boo ko romboon mu toog moom dong bañ koo nuyu, jaral na la teggi, jaral na la wiiri, ndax boo ko rombee moom kese da nga koy nuyu. Boo ko romboon ci mbooloo mi di nuyoo, mën naa am na ngeen def ngay wax, ndax jàpp nga ne boo dee lim da nga tudd turam. Boo ñëwoon nar a joxe loxo da nga koy bàyyi parce que doo mën a agsi ci moom di ko tëb, nga far ko bàyyi daal ne gars yi ça va, daal toog fekk am na ko fi rax. Loolu mi ngi am ci Voilà, mi ngi am.
nga xam ne boo joxee loxo di nga ko jox loxo.
Rawatina nag ci biir kër yi, ndax ñi bokk dëkk. Beneen bi ci des dafa am ci biir kër yooyu duñ dut am programme. Nañ ma baal, ñàkk programme gi mooy tax ci détail la ñu nekk, ci tongoo la ñu nekk. Kër goo dem fekk ñu taaj ay xale di wax ci ñoom, mën ngaa jàpp balaa am ñetti fan danañ xuloo. Ndax gone yi ñu taaj di wax, di wax ci gone yi, di wax ci kii, di wax ci kii, xale yi bu ñu ko déggee ñoom dañuy tàmbalee bëre, tàmbalee xeex. Nga naan ko waaye yow da ngay rey sama doom ji, yaa ko ëpp doole. Mu ne ko da koo mën a rey.
Waaw.
Da koo mën a rey, da nga ñoo xam ci reyee.
Wallaay.
Léegi wax ji daal di commencé di yokku, di yokku, di yokku, di yokku ba diggante yi yàqu. Moo tax mag ñi daan wax naan coowul gone ak coowul ginaar a yem. Maanaam day du yem, daa mën a rëy. Léegi moo tax ñi daan bañ coow loolu, moo tax ñi ko daan tëje noonu. Tongoo yooyu nag mooy indi jafe-jafe yi ci biir kër. Nit feebar nekk ci biir kër. Nit mën a faatu nekk ci biir kër.
Mën naa am cas bi ñoom wax nañ ne demee wut noonu, mais mi ngi am ci biir kër yi.
Ah, ñoom neen demuñ noonu.
Te waaw, wax dëgg Yàlla, déglu naa jëkkër ji ci boppam wax ne wax naa.
Nee na yaay ji.
Nee na moom wax naa ak jabaram.
Wax na ni yenu maanaam.
Àjjuma ci guddi. Lu mat 40 nangam minute. Bi mu xëyee samedi déggante wut ak moom. Ba ca ngoon gi bi ko yaayam waxee ne ko gisuñ ko subaak léegi, ci la door a wax na daal yu baree bari yoo xamante ne donc ñi déglu interview am danañ mën a déglu li mu wax ni mu ko waxee. Parce que loolu yitteeloon ma ci ma déglu ko, parce que dafa bari luñ ma ci interprété. Te bëgguma wax ci cas boobu mel dama ko personnalisé.
Waaw waaw
Mais li ma ci bëgg a wax mooy cas bi gën a yaatu. Manière générale laa ci bëgg a waxee pour ñu moytandiku loolu.
Tabarkàlla.
Ci woote googu ñuy wax fii, am na fi ñoo xam ne du ñu woo seen soxna yi.
Maanaam?
Réew mi xanaa xamoo ne soxna bu am na koo xam ne mën naa toog une semaine boo xam ne du woo soxnaam téléphone.
Du ko woo.
Waaw, mën naa bàyyi soxnaam dëkk ba.
Waaye audio.
Ah.
Waaye dina ko am waaye audio.
Mën na ko bañ a envoyé audio.
Ah, kon de man bokkuma ci.
Waaw. Yow yaa ngi, yow mën ngaa dëkk ak soxna ci benn barab. Kooku garawul. Ñu bari ci ñun buñ xasee bokk ak soxna si kër, wala ngeen bokkub dëkk, da ngay xëy liggéey, boo wàccee jàpp nga ne da nga ko fiy fekk.
Non, mu garaaw.
Loolu garaaw, mais am na ñoo xamante ne mën nañoo gëj seen kër lu mat 6 weer yoo xam ne duñ fa dem. Loolu liggéey bi mën na koo laaj ñu nangul leen ko. Léeg-léeg mu ëpp ko. Waaye am na ñoo xam ne mën nañoo toog 3 fan yoo xam ne seen téléphone jabar moom bu sonee du ñoom. Déedéet. Am na koo xam ne itam téléphone am bu sonee du jabaram. Baa bu dee jabaram la, da koy laaj lu manqué ci kër gi.
Wala boo gisee appel tiit.
Waaw, da koy laaj lu manqué ci kër gi. Léegi manque de communication boobu léeg-léeg mu am lu muy indi. Beneen bi ci des, ñun dañoo gëm baatu muñal, baatu suturaal ko, baatu na nekkub sag, ba tax nit ki li muy wéyaale ci naqar mën na koo rey. Naqar yi moo génnut parce que dañ ko dul waxtaane.
Waaw, duñ ko waxtaanee.
Duñ ko waxtaanee. Maanaam tey ci sëy yooyu nga xamante ne sëy bu populaire lay doon, ñëpp bokk ci, famille bépp bokk ci sëy bi, mën naa am jëkkër ji, nañ ma baal, am na rakk jigéen ñu ne ci kër gi yuy bundu xatal jabaram ji, fatt ko, mënta toog ci ëtt bi waxtaan ndax dañ koy gaaruwaale ba moom boo moytuwut añ doo nga koy booleeg nit ñi, bu paree yendu jiwaat ci biir néegam bi. Waaye fi mu ne bu woowee jëkkëram du bëgg a tudd rakki jëkkër jooju. Ndax bu ko tuddee day mel ne day jaxase, dañ ko naan da ngay jaxase, yaa leen jaxase, bëgguma problème am ñu ne ci yow la jóge, bëgguma am problème am ñu ne nangam. Yooyu dafa bari yuy dugg ci biir intervention yu sëy yi, ba nga xam ne secret bi ci waroon am ak complicité bi ci waroon am dafay tàmbalee manqué.
Macha Allah. Xam naa ku mel ni ku ñuy wax Fatou ci commentaire yi daf mel ni mi ngi lay dëggal di wax ni dëkk day wane vrai visage.
Waaw, loolu mooy dëgg.
Waaw, yaa ngi koy wax léegi.
Loolu mooy dëgg. Dëkk
ci bu ndee ma dëkk 2 3 fan mën nañ maslaha, waaye bu ko ëppee rek.
Loolu moom ñun ñëpp la. Dëkk moom.
Mais loolu doy na waar de, oustaz.
Dëkk Déedéet, jikko rek la.
Siis, est-ce que du siis?
Jikko rek la. Am na koo xamante ne dafa siis moom, xam nga siis jikko la. Ki siis moom dafa siis rek. Waaw, mas dama am paa bu siis. La la dafa siisoon na siisa siisa.
Assane, sa reetaan gi sama xel ñaaw na.
Léegi bu ñu ñëwee di waxtaan du ñu faale.
Am na siis yoo xam ne siisu kaf la, waaye am na yoo xam ne
Waaye du ñu faale de bu ñuy waxtaan.
Këram.
Day toog, waaw, day toog bokk ci waxtaan wi yëpp wala mu ne ci programme. Waaye bu ñu taajee reer ba nga bëgg faa reere, paa bi ne la: "Gone gi si la, yow lu tax doo nuyoo?" Dalaa bëgg a dàq, daa bëgg nga wax dara ba mu ne la: "Génnal sama kër, aca."
Te bu añ bëri.
Waaw, gone gi si la, lu tax doo nuyoo? Fekk damaa fas yéene reer nag. Bu koy wax day fekk damaa fas yéene reer ndax damaa amoon jigéen Damaa amoon sama jaam buy sëy ca kër ga.
Nga ne ko dama koo fàtte.
Damaa amoon sama jaam buy sëy ca kër ga. Bu ko defee du ma ko wax dama koo fàtte de. Bu nee ma: "Gone gi si la, lu tax doo nuyoo?" Damay siggi ne ko: "Soy bu Jóob." Xam nga léegi nuyu naa ko. Bàyyi soy bu Jóob. Mu ne: "Waxuma loolu laa la wax." Man ko: "Bàyyi soy bu Man ko: "Bàyyi soy bu, ah, man damay reer de.
Ma ngay seet seb xuloo.
Boo ci waxee loolu doo reer laa la wax." Waaye yow nar ko.
Te dana na noonu la mel.
Siis moom leneen la. Siis Mag ñi xam naa dañ ci mas a waxtaan siis.
Kay. Siis.
Parce que bu ñu daan bañ xale siis, dañ koy wax ne ko bul xool, bul xool nit buy lekk. Boo gisee bu ñuy yar nit naan ko bul xool lekku nit.
Waaw, na nga xool sa
Del xool sa kanam. Dañoo bañ nga siis.
Téyel ndab li te bul xool sa kanam.
Ndax booy xool léegi nga ne Assane tiba mi ni mu rëyee, wala nga ne kii ni muy dagg jën bi.
Est-ce que
Wala loo bëggoon mu far ko jël. Looloo indi siis. Waaye bu dee sa kanam ngay xool, sa yoon du nekk ci li keneen def, doo ko gis ba xam mi ngi nanga moom déet.
Tabarkalla.
Loolu laa bëgg a wax. Léegi problème yooyu ngay wax nag du doon siis gi soin bu, mais jikko la, jikko.
Jikko lay doon.
Xam nga man bu fekkee mardi rek laa ñëw Solution TV, ñu bokk une heure de temps bii, ma def ko rek wàcc dem. Yow mën ngaa yeex xam sama jikko.
Ah.
Mën ngaa yeex xam sama jikko.
Waaw.
Waaye xëy na boo demoon ci kër ga laajte, wala koo xam ne ñoo yaroondoo, wala ku ma bokkal néeg fii Dakar, nga laaj ko, mën na laa wax ci man loo xam ne, parce que man, ah, sa waa ji da ngay waaru de. Yow nag foo toll da nga naan oustaz dafa baax, dafa ubbeeku, dafa nangam. Fekk jikko ji moo feeñut.
Temps bi ngeen di def.
Jikko, wala jikko ak bind ñaar yu wuute la. Nit da nga ko gis bëgg ko lool, Jaxasoog moom xeeb ko ndax jikkoom. Moo tax ku ñu yar jikko la ñuy defar ci yow. Nit da nga ko gis doo bëgg a jaxasoog moom, nga yar ko dootoo bëgg a tàq, nga jaxasoog moom dootoo bëgg a tàqalikoo teeg moom ndax jikko jaa baax moo tax. Kër nag bu ñu fi nekkee mat juróomi nit, faaw jikko yi feeñ. Bu jikko yi feeñee faaw la ñuy mbëkkante. Xar yi bokk gétt sax la ñu mbëkkante, la ñu àndaat. Loolu mbirum jikko la, mooy feeñ ci yu mel noonu saa su nekk.
Tabarkàlla, mi ngi noonu Assane, sa conclusion ñu doog a dem ci beneen sujet bi.
Waaw, am na solo. Comme li mu wax si fi mu wax si affaire yi, nga gis nit ku xëy ba ngoon du woo soxnaam. Loolu moom am na solo, waaye jar nay moytandiku. Man moom du ma ko digal kenn. Képp ku dem liggéeyi, yaa xam ab muudu muudu nga, yaa xam Dakar nga ne, yaa xam say waajur nekk fa, man digalu ma la bët bu set nga woote téléphone.
Ah.
Waaw.
Lu tax?
Sëñ Abdou nee na Nankasa mi ngi lay nuyu.
Nanka sa.
Xam nga Nankasa?
Ah, Nanka sa, Nanka sa xam nga.
Yow Mbàkke lay laaj, da nga may laaj.
Ñeen ñëpp laa ko laaj, sëñ Abdou ko.
Nanka saa.
Waaw.
Ñu ngi koy siyaar, ku baax la de.
Nanka saa de xaw ma ko.
Xarit sëñ Abdou la de.
Xanaa dañ ko abrégé tur wi.
Déedéet, noonu la tudd, xarit sëñ Abdou la, sëñ Abdou.
Moom moo yor ñaari soxna yi.
Déedéet. Est-ce que kooku du Mathias?
Ma ngay làmbatu de.
Sëñ Abdou.
De am na ku toogoon ak moom keroog ko yor ñaari soxna ba sëñ Mbàkke naan ko amalu taal.
Ah, yow itam. Loo bëgg a ci Nankasa ji rek.
Réer naa, réer naa.
Da ngay réer kay, Assane fu ne moo fay dugg.
Ñu ngi koy siyaar bu baax.
Sëñ bi daal message ne ma Nankasa nuyu na la.
Ñu ngi koy siyaar.
Léegi nag Ñoo ngi siyaar Nankasa.
ñu ngi koy siyaar.
Ñu ngi koy siyaar.
Jàmm.
Ay
wax mu nuyu ñu soxna sama.
ay ca Wéyal.
Waaw, xam nga dafa am ay conséquences, ndax man am naa si benn.
Saa yoo xëyee woo sa soxna daa am ay conséquences.
Dafa am ay conséquences.
Yu mel noonu.
Maam saa boo xëyee sa yaay dina xam ci loo ne, sa soxna dina si xam si loo ne, dafa am ay conséquences.
Maanaam?
Am naa si koo xamante ni bitim réew la nekk, am na si boo xam ne man maa ko dund. Man tey jii Macky Sall jamono yi mu fi nekkee di jàppaate, bi ma jàppee, jàpp na ma te kenn sama benn mbokk yëg ko, te sama waa kër amuñu si problème, ndax dina Assane daa nekk si yitte rek.
Waaw, ndax tàmmaloo leen chaque jour nga woote.
Tàmbalu ma leen chaque jour. Man na maa Macky mënoon na maa yàq ba bàyyi ma, te sama waa kër duñ si am problème, du leen yàqal dara.
Waaw.
Buñ digluwutoon xibaar yi, duñ ma xamal dara.
Waaw. Waaw.
Ndax dina Assane daa nekk ci ndax tàmmalu ma leen ko. Sama benn xarit it ab moodu moodu la, daraan def chaque jour moom mu woote chaque jour. Nee na benn jour gars yi ramasse ko, jàpp ko, moom wootewut. Yaay ji fu ne woote na fa su guddi googu nelawul, fu ne dugg na fa. Ni sama doom ja lu ko dal, dégguma ko teyoo tey, maa ngi woote téléphone am di sonné, maa ngi woote jotuma bu waat vocal, fu ne yaay ji dugg fa, kun kun ju ne yaay ji daj ko, te foofa nee buñ la téyee xaw ma 2 fan ñett ñu lay doog a bàyyi.
Waaw.
Mais yaay ji 3 fan yu ne mu tàmbali dem si ay sëriñ ak fu ne mu dugg fa, muudu muudu bu mu xam woo na ko.
Ok.
Nee na après si la ko wax ne ko yaay bu ma la wowut rek xamal ni dara la, waaye ëmma problème yooyu. Kon loolu xaw naa doon conséquence. Tey jii boo ko tàmmalee semaine bu nekk nga dégganteeg moom, wala léeg-léeg boo amee temps woo ko, léeg-léeg doo ko woo. Xam nga léeg-léeg nga woo ko, léeg-léeg doo ko woo, léeg-léeg mu woo la, léeg-léeg du la woo. Su boobaa bu conséquence amee, mën naa bañ a feeñ. Ndax am na yoo xamante ni famille bu ñu ko xisee xam duñ nekk si jàmm. Maam yow mën ngaa nekk si aw ay, mooy mën nga koo seere yow mi si ne, mais ñoom ñi nga xamante dañ koy dégg ñoo du nekk si jàmm.
Ah waaw.
Léegi nag mën nga leen koo xañ foofu.
D'accord.
Waaw.
Ah mais nag Assane, Man de loolu Assane, waaw d'accord.
Loolu laa si gis. Man de moom sama kër man sama kër man fexe naa ba sama grand bi moom chaque jour day woote, moom dana xam, mais man moom fexe naa ba saa bu ma neexee laay woote, su ma neexee du ma woote, te tàmm nañ ko si man, nangul nañ ma ko.
Raisonnement la ci yow waaye ah.
Saa ma xëyee léeg-léeg ma def audio nuyoo jàmmante, ana waa kër gi, nangam nangam, peew mu dem.
Peew.
Waaw.
Déggal loolu.
Buñ ma tontoo ma xam ne nangam, mais daal chaque jour woote gi moom wax dëgg Yàlla du ma ko def. Waaw, chaque jour woote gi moom du ma ko def.
Waaw.
Man nag loolu man la.
Waaw kay, li nga daanee la noonu lu am solo la.
Waaw, man la, waaw.
Mooy loolu yow la. Mooy ñëpp duñu ànd di woote bis bu Yàlla sàkk. Ñëpp duñu ànd di bañ a woote bis bu Yàlla sàkk.
Waaw kay.
Su fekkente ne nit ki ñim nekkal nangu nañ ko, may nañ ko ko te comprendre nañ ko, nga xamante ne dafa bokk ci seen culture, ci seen yar. Ñàkk gee woote du nekk sikk kon.
Waaw kay, voilà. Waaw, amuñu si problème.
Waaw.
Ñàkk gee woote du sikk.
Waaw, wax nga dëgg, waaw.
Parce que amuñ ci problème.
Waaw, amuñu si problème.
Fi ñu koy sikkale mooy fu ñu koy xaare.
Ah, fu ñu koy xaar.
Fu ñu koy xaare te amu fa.
Démb ba léegi woote woo.
Waaw, dem ba léegi woote woo, xam nga kooku dañuy xaar appel bi.
Respecté woo ma.
Bu ñu xaar appel bi kon sikk la.
Xam naa nag Assane foofu yaakaar naa am na lu mu, su fekkee mën naa ko tuddee noonu.
Waaw.
Am na lu mu jaawale. Mooy ku mel ni moom man ak yow. Nga xam ni soxna si day xëy toute la journée di la seetaan, xam say heure. Nga def jomet pare, mu xaar la takk soo. Nga pare nangam.
Léeg-léeg sax duñ la seetaan nag, léeg-léeg ñun ñi suñ soxna yi mën nañ lay bañ a seetaan.
Waaw, léegi non, comme fi fekk ñu ngi lay topp rek.
Waaw, dañu xam ne yaa ngi ci jàmm rek.
Mën naa am Loolu day représenté appel.
Waaw, man sama soxna moom chaque jour ñu ngi statut lien bi.
Waaw, di xool.
Moom chaque jour mu ngi koy statut moom danañ xam
Léegi xëy na loolu day représenté appel bi.
D'accord.
Mais guddi gi.
Waaw.
Mën naa am.
Li muy wax nii lu am solo la.
Waaw, kooku mën naa am.
Li nga ci doon lu am solo, mais dafa am sew-sew bu ci am tuuti, boo xam ne léeg-léeg ñu juum ci. Mooy man li may dund Mën naa am loolu man maa koy dund.
Man la.
Mën naa walaabul ci man.
Te du walaabul.
Mën naa walaabul ci man sama digganteeg sama yaay. Ci misaal. Mën naa walaabul ci man sama digganteeg sama soxna. Waaye loolu mën naa doon benn cas boo xam ne cas exceptionnel la.
Waaw.
Maanaam nekkul lu ñuy wax ne na nga ko roy.
Waaw.
Wala yow na nga tàmbalee def noonu.
Waaw.
Xam nga barab bu ne lañ fay xaar bu fa amut loolaay nekk sikk. Waaye lu kenn xaarut moom kenn xaarut.
Kenn xaarut, waaw, man moom wax dëgg.
Am na koo xamante ne nii bu doon wax, dégg naa ko, defe naa ci suba ci seen benn jotaay bu ngeen di wax ne am ñoo xam ne duñu wax seen jabar lan, duñu wax seen jabar je t'aime.
Je t'aime, waaw.
Ma ne am na barab yoo xam ne wax ko fa ci boppam mooy erreur, ñàkk ko faa wax lu baax la.
Waaw.
Waaw.
Comme?
Dañ ko faa xaaru, tàmmuñ ko foofu. Je t'aime ji du lu ñuy wax saa su nekk. Xam nga léeg-léeg nga gis fii koo xam ne bu waxee téléphone ak soxnaam buy coupé, bu waxul je t'aime pour moom wax ji àggut. Il faut balaa ko ya da ngay wax à tout à l'heure bébé, je t'aime. Loolu da ciy bokk, waaw, je t'aime.
Ci contrat bi la bokk.
Am naa benn waaye boo xamante ne ndeysaan kam nekkaloon da ko wax ne ko booy coupé da nga maa war di wax biisu. Léegi nag mu ñàkk caaxaan ba nga xam ne laa ilaha illallah, am asan moo xam ne lépp moom ci fitna la koy def. Buy coupé da ko naan ok biisu biisu. Ma ne ko wax di Yàlla ba ñu wax biisu sa bos bii taxul bii neexut. Moom daa yaakaar ne mel ne ku yéeyum new rek biisu biisu, ok biisu adduma biisu biisu.
Te dañ ko forcé.
Ah, daa jàpp ne daa bokk ci wax ji rek, nee nañ ko da nga ko war di wax ndax loolu ku nopp jabaram da koy wax, moom itam mu naan biisu biisu. Léegi xam nga culture yi ak nekkin yi dafa wuute. Am koo xamante ne wutal borom këram aw tur bu bokkut ak turam wii du ko wooyee Asan. Moom milieu bi mu nekk loolu dafay xew. Daa bokk ci décoru sëy bi.
Dëgg la.
Tegtalewul ne daa gën a joge wala daa gën a nopp jëkkëram.
Milieu bi.
Waaye milieu bi mu nekk moo laaj loolu. Boo demoon tey am na koo xamante ne nii du jaar foofu. Moom soxnaam borom këram boo matul ci turam lay jaar. Asan la koy wax. Bu muusee sax la ko naan sëriñ bi.
Waaw.
Am koo xam ne fii mën naa toog, yaayam toog, papaam toog, ay sëram toog, muy woo soxnaam naan ko bébé.
Waaw.
Soxna si naan ko mama. Muy wax baat yooyu yëpp. Boo demee ñun ca suñu barab yële ak yeneen barab yu bari niñ la yaree. Boo toogoon sa soxna toog sax du ngeen dend toog. Rus ngaa dend ak sa soxna toog ci kanam say waajur.
Waaw.
Wala ci ëtt bi ñu la koy def. Pourtant tegtalewul ne da ngaa complexé.
Waaw.
Bu ñu dañu gis nga ñun ñooy mélanger rek ay culture. Jàpp ne noonu la war a demee, yëf yi demeewut noonu. Affaire bi xam lu ñu ciy wut, bànneex ak stabilité. Noo ko amee baax na.
Waaw.
Noo ko amee baax na. Fi mu ne ki reere ndambe ak ki jàpp ne moom ndambe ji muy reere da koy togg teg ko ci taabal tiim ko naan noo tey ñebbe laa reeree, yow nga jël ndambe def ko ci mburu. Finalité bi mooy rek lekk ñebbe ba suur, lekk aw sëb ba suur dong la. Léegi yooyu bu ñu ko bëggee jaxase mooñ pénc mi mu nekk menn, mooy indi xeebaate bi ñuy xeebante ci suñ biir. Man bu ma jógee ca dëkk ba ñëw ci taax yi, kon bu boobaa li may njëkk a def mooy jàpp ne damaa war a soppeeku.
Waaw.
Te soppeeku bu naturelul rek ay giraawaali lay jur. Waaw, soppeeku moom day naturel, nit kay dund ba mu yàgg jamono soppeeku wala milieu bi soppeeku wala nangam, waaye soppeeku goo xam ne damaa jàpp ne man su ma solee xaftaan bi samedi, dañ naan ma ab seer laa.
Waaw.
Kon damaa war a sol tubéy juñ foq. Yow naturel la tut ci yow.
Wax nga dëgg de.
Am koo xam ne bi mu juddoo nekk xale lañ ko tàmbalee solal tubéy jooju ñu foq.
Waaw.
Ba màgg ak moom, moom sol tubéy ji ñu foq ji nekkut sikk, nekkatut sikk ci moom. Comme ma xam nga li ma bëgg a wax. Dañ ko koo yaree mu xam ko.
Si, si.
Yow nag lii lañ la yaree woon nga xam loolu, doo ko sànni automatiquement pour jël la keneen loolu yor. Loolu mooy maanaam complexe la, mais ñàkk xam la aussi.
Ñàkk xam la, waaw.
Am na solo. Ku ñu wax xarit ci biir commentaire yi nee na moom 7 jours lay am. Waaw, nee na man de 7 jours lay am.
Waaw, moom lay am ci.
Pour ñu ba doog koo woo.
Pour ñu door koo woo.
7 jours, waaw, baax na.
Mais fi
maanaam moo une semaine.
Waaw, waaye léegi Oustaz Mbacke wax nag d'accord na ko.
Waaw, xam nga daal.
D'accord gi rek moo ci am
communication daal moom baax na, baax na daal ci ab Léegi wax nag, wax di wax rek ak di communiquer, ñaar yooyu bokkul.
Bu ko d'accord rek du am solo.
Wax pour wax nii rek. Nit mën naa woo soxnaam sax suuta duñu wax dara.
Di ratatati rek, waaw.
Te duñu wax dara. Waaye léeg-léeg ñu wax loo xam ne dana am Dana am njariñ.
njariñ.
Dana am njariñ. Man li bokk na ci li ma gën a neex te ma koy wax ñu bari mooy jëkkër ak jabar juy waxtaan, waxtaan wi bañ a neex. Mu mel ne dañoo réeroo. Bu dee téléphone kenn du coupé. Bu dee jotaay kenn du dem. Te kenn du bàyyi. Bañ mujj déggoo.
Ndeysaan.
Waaw, bañ mujj déggoo. Loolu njàmbaar la.
Tabarkalla.
Maanaam tey soin bu ba ci jëflante. Xanaa xamoo ne may waxtaan ak Assane nii, ñu ñaar ñàkk a déggoo rek. Non, loolu du noonu, du noonu, ma ne crec téléphone bi, loolu ñëpp a ko man.
Waaw, ak a yomb.
Loolu ñëpp a ko man. Xam nga luñ fan la ñu rawantee? Mooy ma fexe koo convaincre.
Ndeysaan, waaw.
Ma déglu ko. Assane wax ba pare, nga ne ko: "Assane, ndax mën nga maa déglu kon?" Mu déglu, nga wax. Ngeen waxtaan yéen ñaar ba ci finalement kenn ne man xamee ma ko woon noonu. Mun la non, yow dof nga rek moo tax nangam nangam. Ngeen déggoo daal tëj parenthèse boobu, jàll ci beneen door coupé.
Jàll ci leen, waaw.
Am na problème yu ndaw yoo xam ne bu ngeen ci yokkaatoon ñaari kàddu rek du maanaam juboo.
Juboo, dëgg.
Mais nanguwu leen a wax, seytaane moo naan la bu leen wax. Nga seen ko naan aw ma lu may wax ak moom.
Coupé naa ko. Audioom sax du ma ko déglu. Mais boo ko déglu doo xam li mu wax. Déglu ko nga tontu ko.
Wax nga dëgg de.
Léegi nag ci diggante sëy itam.
Waaw, baal ma rek muy jox la benn message.
Waaw, acca.
Mbokk mi mi ngi jaar ci Serigne Fallou Goumbala, moo ma ko yónnee. Nee na sooy bu waxal ma Serigne Mbacke Sylla jërëjëf. Am na mag bu demoon ba ñaan baat.
Ndeysaan.
Bi ma ko envoyé ay waxtaanu Oustaz Mbacke Sylla la delluwaat si sëy bi. Nee na jërëjëf Serigne Mbacke Sylla.
Alhamdulilah.
Waaw.
Jërëjëf moom itam.
Waaw, nee na magam bi demoon na bay ñaan baat, waaye bi mu ko envoyé waxtaanee rek la delluwaat.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf moom itam.
Waaw.
Jërëjëf. Loolu moom seede la ci li ñuy waxtaane ak li ma doon junj léegi. Du ma ci bëgg di jaaraan ndax dama leen di bañ a blessé. Waaye bis bu Yàlla sàkk ma am ci yu ma dul mën a wàññi. Ci yu mel noonu, te Yàlla xam na ne soin bu ñi ma dul mën a wuyu ñoo ëpp. Am na ñoo xam ne dañ may comprendre rek. Ndax léeg-léeg waxtaane sëy li muy jël ci temps day bari.
Waaw.
Li muy jël ci temps day bari. Defe naa léegi nii rek bi ma ci mujjee waxtaane ci ngoon, bi ma ko xoolee jëlal na ma 1h30 ci téléphone. Maanaam ci diggante bi may expliquer jafe-jafe yeeg fa ñuy daanee leeg ba moom ba muy jooy ak ba muy génn ca lam nekkoon, daanaka boo ko xoolee ëpp na 1h30. Waaw, nga xam ne bu may jógee ci liggéeyukaay ba laay wax ak moom ba ni ma accès ba teg bagage yi ba toog lépp maa ngi communiquer ak moom. Léeg-léeg yu mel noonu am ku la woo bëgg koo tàmbali, nga ne ko woowaan ma feeg waxtu sàngam fekk ma féex wala dara, bu comprendre route neneen la koy gisee. Waaye man moom fi mu ne damay ñaan rek ñooñu comprendre, mais même ñoom buñ comprendre man comprendre naa. Mooy li ma ci fas yéene mooy def ci li ma man ngir jëmmi suñ borom, lu ma ci mënul ma bañ koo jéem. Léegi li ci des nag satisfaire comme jublu ma ci satisfaction nit ñi, ngërëmul borom bi lañ ci jublu. Ak it am ci loo xamante ni nit ki da koy dafay jaar ci jaar-jaaram soin bu mooy da ngay gis koo xamante ne xam nga ne li ko yóbbee problème mooy nit ñi dañ koo dégluwut wala dañ koo dimbaliwut, ngay bañ nit ki dugg ci problème bu mel noonu nga dimbali ko ci. Moo tax mbokk moom kon ñu ngi koy jaajëfal
Mais bala ñoo dem ci Assane mu indi li mu doon indi, ñu bala ñoo dugg ci actualité waxtaan wi, ku ñu wax Ablaye nag nee na am na ci ñoo xam.